Léeg-léeg dara giñ, day giñ ci Yàlla, billahi ahbabtu rasulallahi, day wax giñ ci Yàlla ne bëgg naa Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, te loolu lépp jëru ko. Léeg-léeg mu wax itam, gis nañ mu wax ne adduna benn bànneex moo fi am, leen nit moo fi rafet, mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Muhammadun zinatu dunya wa laddatuha, bànneexu bu àdduna benn la, mooy sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Salla alayhi alladi albahrayni qad maraja. Danaa wax ne man am naa lu doy sëkk, moo tax soxlaatuma leneen, ndax ku Yàlla jox lu doy it da ngaa war a doylu, te li ma am mooy bëgg Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, te loolu am naa ko. Ganimtu xubbal Moustapha wa aktafi bi daaka fal mu'ta kafaafan yaktafi. Sëñ Tuubaa moom lañ gis muy koo xam ne danaa wax ne amul jenn yitte, dégg nga, jumay Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, maanaam mooy yitteem ci lépp, maanaam yëngutu yeeg. Gis nga ci njëlbeen Muxaddamatul Xidma da koo giñ, billahi alladi la ilaha illa huwa, noonu xayaati wa mamaati wa sakanaati wa xarakaati wa sakanaati maa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Giñ yooyu xam nga mënoon na ci maanaam aju bu ko daal la bëgg a wax, moom bu ko waxee rek ñëpp gëm ko. Waaye gis nga le rek day wax ne nabiyuna al Mustafa xayrul wara garadi fi kulli shay'in, maanaam mooy sama yitte, moom lay dakk ci lépp, moom Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Àgg na ci wax ne moom sama mbégteem xol ak sama wéttaliku unsul qalb maa ngi koy amee ci Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Muhammadun unsi dikruhu unsi wa mafraxati wa nuuru qalbi wa aadaai wa raxaati. Danaa wax sax ne bëgg yonante bi, waaye maanaam tudd turu yonante bi alayhi salaatu wasalaam, moo xam dama koy tagg wala may julli ci moom, tudd turam, loolu mooy sama cër, mooy sama cër, te du mbir mu yomb, tawfeex suñu borom la juma suñu borom defal. Wax ne dikru nabiyil Mustafa bil madaxi aw bis salaati qismati wa ribxi. Wax ne dalika fadlullahi yutihi liman yashaau min ibadihi xayra min an dalika lam ajidhu bi taxayuli. Loolu ay pexe mayewu ko,